Fall, ñun daal dañoo ñëw ndokkeel si la, waaye tamit masawu la ci coono ak màggal gi. Ñu doon laaj tam naka nga dundee màggalug ren gi.
Màggalu ren gi nu ñu ko dunde mooy nan ko daan dunde rek, ndax daanaka borom ci nattu la jaar ba sant nattu yi ko sun borom teg ba may ko may yi mu ko may la ko dunde. Ah, ndax bi mu koy doon sababu xaybati anna laa araada an anaala min hujaa wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Gannaaw nee na suñu borom mayum ko nar a jox yoo xam ne xëy na mënu koo jote fii, ci natt la koy mën a jote, ak ramu xeetam bu ëllëgee, ak jox ko daraja yu koy yu dul jóge ci lool yi, yooyu la ko ca dajale. Moom nag bañ koy teg nattu bi, sa ci nattu bi la sant. Ñu bari nag de buñ leen yenneem nattu la ñuy sant, waaye moom ci nattu bi la sant. Bi Yàlla xamee ne jaam la bu mu riis ci moo ko moom ci lépp, mu seet la ko neex mu dem nattu mu teg ko ko. Sëñ Tuubaa ci gërëm moom nattu la te du xarab. Nun nag nit kon nag loolu lañ ko jàppe, ndax bu neexee nee na nu mën di mel lañ tegan sëñ bi teguñu loolu la ñu toll. Gannaaw moom menn moom jël nattu ba mu jeex, xéewal ñëw mu ne kaay leen ànd koog man nag, njàmbat mënu cee topp.
Kasa waaye màggal gi ren ni mu jàllee ci jàmm, alhamdulillah. Est-ce que màggal gi nga xamante ni ñu ngi koy dund bokk na ak ni ñu daan dundee màggal? Ndax dañoo seet nemmeeku ni màggal léegi daal daanaka dañ daan dajale rek, comme ni ko sama mbokk ñi nga xamante ni Pastef gi dafa des, dañuy dem dajaloo foofu noonu kaaw ak di waxtaan ak nem leneen loo xamante ni mun naa ni sëñ bi sant la.
Màggal li sëñ bi moom benn la ne mooy liñ koy def, ndax moom bokk suñ borom di jox day at mu jot bi mu ànd bi yonente bi ànd rek malaaka yeeg Jibril ñoom fekk ko fii ci Daaru Xudoos, mu ne ko ci kuréel bi laay bokk, mu ne ko kuréel boobu la koy mayee bëri amatul, ndax bari na ñu ko bëggal ñooñ suñ borom natt yam leen teg sax bu ma leen tinul woon dañ cey jóge alko. Sëñ bi nag ne ko man rooge daal laa muur yi lifu ko xawma, suñ borom mi xamub diggam moo ko xam, waaye bu téyee rooge de jom ci moom luñ ma teg àttan na ko. Ca la jaare ba am loolu moom. Loolee nag bu mu ñibbisee bernde la wax, bernde dana li dale ci ganaar ba ci giléem. Li ko gënal ci bernde bi nag mooy jàng alxuraan, xasida, laa ilaaha illallaah, salaatu ala nabi, def yooyu moo leen tax. Daa am nañ nag seen jikko fu ñu dem moom lañ fa yóbbaale. Xam nga ñuy toxu si ñëw Tuuba, néeg yu bon yi lañ fa bàyyi, waaye jikko yu bon yi dañ ko fi indaale. Moo tax brigade yi ña leen daan la seet ci réew ma, sëñ bi indaale ko fii. Waaw, ndax sëñ mag bi muy bind ma lawul foo seen dane wa jannatan li salikil murid na doon àjjana murid bu dëggal bu dugg, waaye na ko junnatan ana atikil maridi, saay saay bu naa feex bu ñëw nay pakk bu koy fil ci Tuuba. Sëñ Blaat bañ ko ba def ko ci rond-point bi nga xam ne balaa nga dugg bu la pakk bi waree fil fil la, bu la waree bàyyi nga jàll mu def ko. Waaw.
Waaye Mame Boye, màggal gi dañuy faral di wax ni wala sax bari nañu ko dund, loo ci def ren bu déwénee fukk ngay indaale, wala loo ci def ren bu déwénee nga gis ko, nga gisaat lu ko raw.
Xam na ne ko ndax màggal gi boo seetee tollu woon ni at mu jot ñi ñëwoon danañ ñëwaat, ñëm sa ñëw bëgg a ñëw, te ko ci ñëw dootoo nangoo manqué. Maan faxtu min sayin foo yoxli foo la suñ borom wax, loo def ngir man ma wutal fa lu ko man jaa bi as ne fa loo asano am saaliya ki ku def ci man benn ma jox la fukk. Sëñ Tuubaa dañoon ku ko ci defal benn suñ borom fay def, ndax nattu ba noonu la ko suñ borom doon defee. Bu ko nattoo ren benn ca déwén sa ba mu ko ne waajal ba mu ñëw fukki nattu la ca teg, te déwén jéeg sa mu jël benn ba ak fukk yi tegaat ca 100, ba ca topp mu jël 100 ba, mu jël 100 ba ak fukk yi ak benn tegaat ci 1000. Noonu la ko toppale ba kii bi jeex. Mu ne ko nag booba saa di taxaw nii laay toppee, nii laay defee xéewal yi mooy mil wi. Te buñ demee ba àjjana sax ne nga xam ne bis amatul, heure amatul, Yàlla ma xaman dat ba moom ne bu boobaa dana neexal àjjana yi, changé leen ku ci ne am xéewal yu mustaam. Boo nee lii mun la sant Sëñ Tuubaa ga ca gawoon ci àddina moo ñëw ba fii. Waaw, loolee nag léegi moo waral lu ci waay man ren bu dee ni nga bëgg lu ko te dana ñaar ñu taqaluy kër wala ñu bokk ndey ak baay, ki ci man ci bis bii moo ko gën a, ki ci gën a fonk bis bi mooy man ko fonkul. Waaw, lu man ren bu dee ne dana mën lu ko. Waaw.
Waaye maam, ku leen xam-xam ni ren la neex wala léegi la neex jesneer yi am, ah, taalibe yi gën a bëri, màggal gi nit ñi gën cee Pastef. Waaye est-ce que mën nga ñëw nettali anecdote boo xamante ni dund nga ko ci màggal, événement bi ñëw nga bëggoon ci benn mënoo ko am, wala nga bëggoon ci fukk benn mate, wala lan nga ñu mën a nettali?
Ma caa bëgg lu moom, ndax Sëñ Tuubaa Seex laa ci bëgg te heure bu ne am naa ko ci. Yàlla moom soxlawul mbu mu jàpp gëm, xol bu jàpp gëm la soxla.
Est-ce que mën nga cee mës nga cee yéene benn par yéene bi ëpp ba mu jub si?
Parce que yéene Yàlla defal ma lu ko kawe. Istajib daawati bi maa faxa sànni wa bi maa faxa rabbu kullu sunooni. Njàmbatkat yi daal ko su gor doo ca bokk, ndax bi la Yàlla bind def la jëmmi doomu aadama, Defal la wala xadd karam naa bànni aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaati wa faddalnaahum alal aalamiin wa kasana wa faddalnaahum ala kasiirin min wala xadd karam naa bànni aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin min ala kasiirin wa faddalnaahum tafdiilan. Ba mu koy defal doomu aadama yi, wax ba mu koy defal doomu aadama yi, deru mbaam ngi fi te jëw fi ne da nga dajeeg mbaam moom mag bi nga xam ne deru mbaam jeex taxul Yàlla def la ngay nit, dangaa bëgg a boole ci ñim teral. Kon nag loo ci tegaat lu du sant da ngaa goree ni.
Waaye
Wa faddalnaahum ala kasiirin min aalamiin. Waaw.
Léegi da nga tudd jàmbaar, te bu ñu nee jàmbaar dëgg, sénégalais yëpp seen xel dafay dem ci Baye Fall. Te Baye Fallu léegi ku jug rek ne Baye Fall laa, da ngay def tax lu ñuy tere nga ne lu ñu waxee nga ne Baye Fall laa. Est-ce que Mame Boye mën nga ñëw wax dëgg dëgg luy Baye Fall?
Loolu da nga koo xool ci googu rek, waaye fii ne kaso ba ñu ca dem ñëpp du dugguñu ci tariixa murit, du ñuy Baye Fall. Chrétien nga ci, ku ne jullit laa nga ci, ku ne murit laa nga ci, ku ne tijaan nga ci, ku gëmul dara nga ci. Jikko lañ leen di tëjee, waaye tëjeewu leen seeni tariixa. Li am ci Baye Fall googu li nga ci xool beneen tariixa boo ci xool gis ko. Sànkar ci pañu guro bu ne la am kay yéey mooy fexe ba am fu lay seet doom bu sànkar.
Waaye lan mooy Baye Fall buñ koy wax?
Mooy li ma la wax, day dëggal nangoo doon taal bi jubal Sëñ Tuubaa gënal ko léppam. Baye Fall ndigal la ko gënal boppam, moo ko gënal alam. Koy joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa njaboot, gàddaay topp Yàlla, loolaa dig Baye Fall. Da ngay ne ca lañ bëgg te duñ la gis ci li ñuy tere. Waaw, mbubboo ku ne nag yomb na fi ni ñuy mbubboo Baye Fall, ñi ñu mbubboo leneen ak da nga gis sax kuy sol mbubbum police di arrêté ci yoon wala wutub tenue ne gendarme la di kar nit ñi nangu lañ yor wala mu ne duwaañ la, te fekk ne doonu ko. Dama li nag Baye Fall moom mën ngaa fekk tenue police ca marché Thiaroye ñu di ko jaay, waaye numéro matricule bi du ci ne, so kii soldam, carnet de soldam nekku ci. Bu gendarmerie nag moom mosoo ko fekk fu ñu koy jaay, fu mu màggate dañ koy lakk. Ma ne ko nag Baye Fall nag mooy loole moom bu doon mooy moom tenue bi di ci fay allocation de familiale. Te fi ne bu doon oto bu mosoo gis oto bu fees bañ ne oto bi daa surcharge ba chauffeur bi xëju fuñ mën di lang dañ fa bàyyi place chauffeur bi. Table la d'abord ba dañ ci bind boole wuñ ko kenn ko hérité oto ba du wax ak mbooloo mi, chauffeur bi lay waxal. Yoon Sëñ Tuubaa bi nag Cheikh Ibrahima chauffeur bi, oto bàyyi murid.
Waaye maam, buñ nee Baye Fall rek dafa am terme yoo xamante dañ koy faral di dégg, akasa, ndigal Fall, yooyu yëpp dañ koy faral di dégg. Est-ce que mën nga ñu cee dikkal benn benn kàddu yooyu?
Xam nga man nag waruma ni ñu seet seeni sikk ñu ne ma xam ko. Akasa moom lu baax la, ku def lu baax bañ ne la akasa la. Waaw, loolu moom kii nag xam nga wër sikki nit ñi, man seet ñi ña nangoo jub ak ña nangoo dégg ndigal ma ànd ak ñoom. Kuy wër ñu bon ñi léegi nga bokk ci seen biir. Wuññi ayib bi jaarame fi ne ku mën di wuññi ayib bi jàmbur, boo dee góor wut nga tubay sol ba noppi, boo dee jigéen woddu nga. Loolu nag da nga ko war na seet ci bu sa taat génnoon wala sa awra dara génn ci, na nga koy sàngaate ni nga war a sàngale gaa yi ñi ci leen seeni ñaawteef, nga xam ne loo leen gisal Yàlla gisal na lu ko ëpp te daa wuññiwut.
Waaye maam, dañuy des ci Baye Fall ba léegi. Ndigal dafa jug muy Touba, kenn du fi dikk indaale fi li xale yi daan def perruque ak sol tuba yeeg leneen ak leneen. Waaye dafa mel ni ren dañ naan ndigal gi niñ ko yëkkatee, Baye Fall yi dañ cee dem ak Pastef ba mu ëpp, ndax gis nañ vidéo yi ñi leen di wat, ñi leen di defee noo xamante ni naka nga gis jàngatee loolu?
Baye Fall de ndigaluñ ko mos a jox noonu la koy def. Ban sëñ Saliou sant xel koom ñaan du ngeen fi jóg, mu leen si xel koom bi bu leen jëm dana xam ne feebar bi ñuy wax cancer dal na ko dootu wér, ndax li ñu sant danañ ko def te boo ak léegi wàccuñu ko. At ma jot danañ ko danañ fa bay, danañ fa góobi, bàcc fa, déqi fa. Kon jàngoro ji ko dal wér. Leneen li sëñ bi santaan bëggu sëñ moom toujours day am. Waaw, fii ne nag ku ci dul bañu rusi da nga doon bañ murit.
Waaye maam, ci ndigal li ba léegi, ndax dañoo jékki-jékki rek jot ñu ni Touba dugal nañ fi 45 milliards, te boo duggee ci mbedd yi gis nga inondation bi ni mu taawee. Est-ce que màggaluk ren bi amul ay jafe-jafe ci taataa gi nga xamante ne am na biir Touba mbënn?
Xam nga lañ dugal man bañ koy dugal fekkiwu ma ko, teguñu ko ci sama loxo, doonu ma ci seere, xawma nuñ ko dugalee, xawma nuñ ko jox. Waaye bu fekkee ndox muy taa la ñuy faj daal, jàngoro ji fajagul moom, ndax taa bi moom maa ngi jàkkaarloo moom, xaalis ba laa gisul, waaye lii taa moom maa ngi koy gis.
Léegi kon xaalis bi est-ce que dugg na sax la ñuy laaj?
Loolu da nga koy laaj ñuñ ko jox wala ña koy joxe nga laaj leen kuñ ko jox. Waaw, buñ la ko waxee nga laaju ko fu mu ko dugal.
Mais daal jamono ji mën nañoo jàpp ne xaalis bi am na daal loo xamante ni des na, ndax taataa gi ba léegi mi ngi Touba, maam booy.
Taataa yi de moom gis naa ko, li nga ne dugg na nag moom teguma ko sama bët, bañ koy joxe fekki mu ko, yëguma woon heure bañ koy def. Ña nga dégg ne jox nañ leen ko nga ko war a laaj, wala nga laaj ko ñene joxe nañ ko. Man daal li ma mën a gis mooy li may jàkkaarloo, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, daal li ma xam laa mën a seere. La ma fekk dégg naa nag ab nopp moom dégg naa moom dañ ne du gor du jullit, ndax ab gimiñ moo naan du ma wax lu dëgg, waaye nopp sëñ bi ne du ma dégg lu dëgg. Waaw.
Dëgg la, waaye dañuy laaj est-ce que yaa ngi suivre actualité, ndax coow li bërki Dembo Ndiaye moom moo jug, mooy Dafa am benn acteur boo xamante ni bu siiw la biir Sénégal, bëri ay soppe loolu, waaye Yàlla dafa dogal ni ak du woon jullit, chrétien la, mu génn àdduna. Xam sénégalais xër gi ñu xëroon ci moom, soppe sopp gi ñu ko soppoon, dem nañ ba koy ñaanal àjjana, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko. Te ñu bëri nag génnaat nañ ne ku dul jullit, ku nekkul ci yoon wi, boo faatoo jullit amul droit ñaanal la, ñaanal la, ñaanal la nga génne àdduna, xaare àdduna.
Moom Yàlla ko wax yonent bi am na yéefar yi ba mu faatu mu bëgg koo ñaanal, Sidna Omar di ko tere. Xam naa yonent bi kersaam, waaye suñu borom da koo xam ne bul dugg ci néew ku dul jullit, armée li ko dul jullit abadan, bu leen ñaanalati. Xam nga fi ne la Yàlla dogu ne nii laay def, dogal ko. Boo ko da nga koy bëgg bëgg yonent bi, boo ko yonent yi ci def sax laa nu farriqu bayna ahadin min rusulihi la wax. Boo ci bëggee kenn gàntu ñu ci des, mel nga ne gàntu nga ñëpp. Léegi nag Yàlla moom moom yëfam, moom àjjanaam. Sa kër rek boo newoon ko mel nangam du fi dugg, kenn mënut ne ci àll ba ñaanal ne nit na fa dugg ak jàmm. Àjjana bi Yàllaa ko moom. Te nit ñi dañuy yombal nit ñi sawara ba noppi jafeel àjjana. Te fii ne àjjana ak sawara bokk borom. Fii ne yow bu la neexee beru ku la neex nga dugal ko sawara, te ku ne kuñ dugal àjjana nga ne mënu ko. Ah, sawara daa ñàkk bopp keneen moom ku dul Yàlla. Ah, Yàlla mi moom àjjana moom sawara.
Waaye réseau yi dafa bëri ñoo xamante ni comme li nga wax léegi, ñoom dañuy ubbi buntu safara yi, tëj buntu àjjana yi sax laay wax. Te ñu ci bëri mooy ñi nga xam ne dañuy dingat tarixa yi, di dingat ni nga xamante ni col gi la Baay Faal yi def, di dingat lu bëree bëri bëri ñooñu.
Réseau yi ndax buñ doonee réseau yëpp yëpp am na, buñ amee réseau nekk nañ ci région. Ah, man na ndax buñ Ndax tax nañu nekk ci région.
Dégguma la de. Ñàkk a nekk ci région googoo tax ma dégg
Loolu nag fii ne ñi dëng ñëpp mënu ma leen a teg ci yoon. Wala ki nekk sara naa sa jenn ju Yàlla teg lu mu gën a umut. Laa yaqiluuna nag, laa yu'minuuna nag, laa nangam la cay teg. Xam nga la yonante bi suñu borom laa tahdi man ahbabta walaakin laa yahdi man yashaa. Am na waajuram ba mu koy jégalu ko tuubal bëgg mu dugg àjjana, suñu borom da ko ne du ceegi nag yaay jubal ku la neex. Maay tànn ku mu neex ma jubal ko, sant xolam mu bëgg la, ku la bëgg nag bokk ci ñay dem.
Ah, xam nga lu waral loolu? Léegi dem nañ ba ñeme tarixa yi, ñeme sëriñ si, toog yor sa téléphone wax lu ko neex, yàq leen lu ko neex ci te dugal ko ci réseau yi.
Léegi de xel yi nit ñi yokku, kilifa yi bari ci ñu changé dëppoo ak jamono. Fi ne dégg moom ku ci dugg ñu ngay sëmbatal bu bañ ñu tooyal. Dama leen ab sëriñ daal buñ ko yabee mooy biñ ko taaxeelee moo gaynde yem, luñ ci taaxee yeb ko. Waaye gaynde lion naturel moom ku mu jox sa tool bàyyi day booy. Biñ ko indee Yaraax la gaa yi taala dem dimanche di ko seeti. Sëriñ seet bu ci sa gimiñ saf jimbo ñe taaxeel la fokk ña ca des ña nga ñi ko seq ak yow yeb la.
Da nga jàpp ne sëriñ si nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi leen di yàq xamee ci réseaux sociaux yi, ñoom ñoo dox wala ñoom ñoo wane kanam guñ leen di yàq?
Man nga jàpp ma lool, ndax fi ne dégg gu ma ko, xamuma ko, yaa ko wax ma dégg. Dama la ne ku mel noonu xëy na kon lii ko ko yóbbu.
Léegi ci loolu laay wax, ndax bi ñu gisee ni Ousmane Sonko nekk na fële ca nungu siin ca kaso ba, dafa am ñoo xamante ni dañ doon xaar réaction kilifa diine yi, sëriñ su bëri ñu ngi doon xaar ñu génn réagir. Est-ce que
Boobu de moom amu ci xalaat, moom amu ci tontu, ndax man la ñuy xalaat xalaatuma ko, ñe kilifa yi dina yi ci disoo ko waxtaan bokkuma ci woon. Man daal sama digg li nu Yàlla sant lay lijjanti, waaye nag ak ku ne ci natt ku ne ma ñaanal la Yàlla génn ci ak jàmm musal la. Waaye xam nga coalition ci nangam moom nit ki diggam ak Yàlla lay fexe mu tax, waaye Yàlla du koo xam ne da ngeen di complot dal ci kawam jekku, kenn mënulu ko Yàlla. Kenn ku ne sa digg ak moom doy na laa lijjanti. Ku ci teg nit loo ko war a teg Yàllaa ngi gis, ku ci def loo war a def Yàllaa ngi gis. Yàlla daal dana irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa, yërëm leen ñi ci suuf ki ci kaw yërëm leen. Te kenn ku soxlawul yërmande Yàlla wala ndimbal Yàlla amul. Kon nag di ko ñaanal te di ko ñaanal ñëpp. Sëñ Tuubaa dana ku koy ñaanal ñëpp, bu ko ñëpp amut da nga ko am. Kon nag di ko ñaanal ñëpp ay farata.
Léegi da nga ni ku nekk ci xat-xat wala ku nekk ci nattu nga ñaanal ko mu génn, waaye ñaanuk baatin dafa am, ñaanuk zaahir. Ci li ma jàpp, ñaanuk zaahir gi nag jàpp naa ni mooy ñu sol suñu dàll wax ci ngir nattu bi nga xamante
Loolu nag ñamane seer nañ ko def, ñamane baatin defe baatin. Xam nga ñëpp bokkuñu mën ne genn côté. Fii ne boo demoon société boo dem, ñii dañu dooni ministre, ñii dooni maçon, ñii doon leneen, ñii ne ci bureau yi. Bu ñu ñëpp ne nag nañ bàyyi def, boo nee ne ñëpp gori, ñëpp du ñuy law bi. Boo nee ne ñëpp ne ci bureau yi, bari na ñu jàngu. Am na ñooñ boo leen saagawoon day taf ko ci seen jëb yi, foo leen di def mooy sa licence, fu ne mën nañ ko faa yóbbu, ndax xamuñu li leen ci wax. Benn métier bu ñëpp di ànd moom amul. Ku ne la nga mën a da nga koy def. Dama ne nitu Yàlla moom du takk morso bu xonq, du am, du def doxum ñaxtu, day am ruqum ñaxtu. Bu ca duggee Yàlla saafara mbiram. Du takk morso bu xonq, day waaye day fexe ba diggam ak Yàlla bu bëtam xonqee Yàlla weexal. Xam nga nag ku nekk saw doxin fii ne nag boo nee mbët, boo nee kii, boo nee golo yi nañ dugg ci géej gi mënuñu ko. Waaw, boo nee jën yi yéeg leen ci garab gi mënuñu ko. Ku ne na ko Yàlla féetale la mën.
Ku ci nekk point bala Yàlla may ca nga mën a defee, waaye daal kenn ku ne mën am na point boo mën a defee lu baax, am boo mën a defee lu bon. Ba ngay defee lu baax fonk ko, ba ngay defee lu bon nga génn ci. Waaye nan sotoo def nangam moom Yàlla nanguwul ko ko sot, kenn mënul ko dara.
Léegi dafa am ñoo xamante ni ki neen côté gi dañoo am beneen jàngat, mooy kilifa diine lennam mooy warteefam. Toog na Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëriñ bi nee na, warta dugg ci mbirum politique, warta wax ci yooyu noonu.
Mbaa buñ la ne Yàlla neen, yonent bi neen, da nga ca jaar. Xam nga li kilifa diine wax bu ci nit yoon jaar ba yàgg noppi nañ. Waaw, ñëpp jub moo mënta nekk, waaye ñëpp dëngit du nekk. Yow boo waxee lu bon ba ña ca nangoo jubbanti ko, boo jub dañ ne jubbanti kenn dong sax jar na wax ba soli daal ba mu xaar, waxuma la ak jubbanti mboolo ñëpp ànd jub ne ko mënta nekk. Fii ne ñaar ñu bokk ndey ak baay, bu kenn ko yuti morom añ ca kaso bu du juddu jukko la, néew ñu ko diw jur nañ ko tëj, ku def nangam nañ ko tëj lañuy wax. Nga xam ne kon sa juddu yóbbu, sa jikko la fa yóbbu. Xam nga nag wàcc sa bopp di lijjanti kilifa yi, da ngeen lijjanti seen bopp ba noppi ba xam fa ngeen war a tege tege ngeen fa am déet. Bu ngeen fa tegee ba noppi na ngeen soog a dem wax ak kilifa yi diine. Waaye fii ne kilifa gu ne ñam yi lu bon bon moo tax ne ñam yi ndax ba nga seetee ba xam ne jikko yu bari moo la ko gën nga jox ko sa bopp, loo cay dingate te jëkkal gi jëkkal sa bopp ba noppi.
Est-ce que kilifa diine yi kon am nañ cër ci politique bi dugg di ci àddu?
Loolu da ngay dem laaj leen ko, koo ci laaj bu ci amee buntu doon la ko wax. Bi nga juddoo yàgg na, fekk nga fi wote ba tey. Kilifa diine gu ne nag boo demee lu cay wàll doon la ko. Xam nga ñëpp bokkuñu jublu ci dara, am na ci ñooñu lu dul Yàlla ñoru leen, am na ci ñeneen ñu cay rax leneen, ñooñu ko ci ne da ngay koy gis laaj wax ak moom.
Mam dama am loo xamante ni moom sama question personnelle la, ndax sëriñ dinañ ko topp ci judd, di woy baayam, di woy sëriñ, di woy liiwam rek ñu topp ko ci loolu, te est-ce que du war na warul ñu xoolaat jikko?
Sa question personnelle bi nag da ngay xool sa defu personnel ak li nga ci def yow, ndax bi nga wut nga koo yaakaar de te wowul yaa ca dem. Kon nag da ngay xool ba xam def nga defoo wala na nga def noonu la.
Mais est-ce que sëriñ war nañ koo xool ci judd?
Ah, ma ne la du jébbalu nga ka nga jébbalu ci loo ko xool.
Man de dama laa laaj nga laajaat.
Waaye dama laa tontu, laaj bi tontu la.
Man nag maa laajaat.
Déedéet, ah, dama laa tontu di.
Sëriñ ci luñ koy xoolee kon?
Loo xool ci ki nga jébbalu? Ah.
Li ma xool ci moom, est-ce que du moom la ñëpp war a xool ci moom?
De est-ce que kon daa yor melo yu bari yooyu bu dana la won yi won keebee? Ah.
Man li ma xool ci ki ma doy ba jébbalu ci moom jox ko sama bopp, est-ce que ñëpp loolu la ñu war a xool ci nit ba jox ko bopp?
Dama est-ce que kon yaa def defo wala ñi ci def def defo?
Man damaa demee sama xalaat rek.
Waaw, ñooñu seen xalaat la ñuy demee, xalaat nag du doon benn.
Waaw, léegi ban mooy bi wér?
Ku ci ne ba nga jàpp nga da nga jàpp ne moom wér. Xam nga bu ñëpp juban tribunal du àtte, ndax kenn kuy dem da ngay defe ne yóbbu nga fa dëgg, da ngay dem ba yegg nag mu xamal la nekkoo ci yoon wala kenn ne ci yoon. Waaw.
Waaw, léegi yow yaa tribunal bi nag àtte.
Ah déedéet, man kay du tribunal, du avocat àtte wu. Sa conscience sa tribunal mi ngi lay àtte. Waaw.
Mam de kontaan nañu ci seet si ci dalal bi. Ñun nag dañoo bëggoon nga ñaanal ñu Allô Sénégal. Déwén bëgg nañ buñ fiy ñëw, te yaakaar nañu sax déwén dong lañ fi ñëwaat, bëgg nañ yoon wi ñu koy gën a yaatal. Waaw, saa su ne ñu fiy gën a ñëw nag wax dëgg Yàlla, waaye bëgg nañu itam buñ ñëwee déwén nga ñaanal ñu déwén buñ fi ñëw ñu naan Allô Sénégal bokk na wala sax mooy site bi gën a mag ci réew mi.
Ah, xam nga ndoxum Tuubaa mi wax son sëñ bi dana wa maskani sallim minal fujjaari wam nun ala ahli bi man bi maahin jaari. Xam nga tool bi nag dañ naa wam nun ala ahli bi maahin jaari rek na ndox mi bal ci dëkk bi wér, te sëñ bi daa jëkk ne jëlee leen fi saay saay si ndox mi ñëw. Wa maskani sallim minal fujjaari la wax de. Ah, dañuy toroxal saay saay yi ñu baax ñi ndox mi.
Dañuy toroxal.
Wa maskani sallim minal fujjaari, naafeq yeeg ñu jubadi ñi jëlee leen fi lu baax li dikk. Xam nga dëkk ci rasaayaay ba noppi jot ci masaayaay mënut a nekk. Xam nga liñ naan dañ ko war a fay, dañ ko war a nangam, boo doon fay da ngaa war a ne courant bee manqué wala lañ ca war a def manqué, waaye gannaaw yëpp ngi mat, nga xam ne xottu fayu nga bëgg rek nga bëgg a fayu nit ñi. Nit nag lu moom boo ko fayee, ku moom dëkk mën fay forage di fayal boppam am ndoxam, boo ko fayoo te nag bu la ko fayee ci conscience am la dese.
Waaw maam, balaa ñëw tëj, Marème Faye Sall mooy première dame, ànd nag président ñëw fi, ñu gis bi mu toogee daal toog na ci kaw ci kanamu kilifa ku tedd gi, waaye gis nañ ay gestes yoo xam ne ñu ngi ko doon def. Ñu bëri ñu ngi naan matadi xel daf leen a dab, ñii ñi ngi naan ñàkk worma gi ñàkk worma sëriñ si la, ñii ñi ngi naan ñoom daal weguñ sëriñ si comme ni ko taalibe yi wege.
Yooyu de man boo ci laaj duma la ci mën a wax daal, ndax yi nga wax seetaanu ma ko, fekkiwu ma ko. Dama lay man toujours yu baax yi nit ñi lay xool, waaye yeneen yi duma ko wax. Yow mi nga xam ne lu ñutu yu awutu yoonal tax a jóg, da ngay fexe ba teg sa bopp ci yoon ba noppi koy lu ñutu nga soog koo seet.
Waaw maam, ñaanaloo site bi.
Ah kay ñaanal ko site bi, sikki jaambur yi ci ngay wax.
Waaw, am na loo daan wax ci réseau yi, am na loo daan wax ci réseau yi, Ci lu baax ak lu bon, luñ ci mën a téye ak lu ñu mën a bàyyi ci réseau.
Ah de, man kay dama réseaux sociaux day ci def luy sos yiw. Ah, internet entre nit ak nit, nit ak dof du ko séq. WhatsApp bi wartu cee def lu ñuy sib. Google bi bu ci def luy jurum mbugal. Seneb bi watul jana ba war la ci. Ok.
Facebook bi.
Ah, dee ci def lu fees bët. WhatsApp bi wartu cee def lu ñu sib. Internet entre nit ak nit la, bu ko nit ak dof séqee ayam. Waaw, net be dee ci dugg jikkoy net bu muy jikkoy sang beneen bu des ah Instagram it bu ci def lu garaaw rek.
Ah, kontaan nañ wax dëgg Yàlla maam, waaye est-ce que mën nga ñëw dikkal ci 2 minute sa diggante ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall, di ndax taalibe ñu bëri ñi ngi xaar lool noonu ci moom? Waxtaan bu gàtt rek ci ku tedd ko ñu naan maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, waxtaan bu gàtt rek ci li nga xam ci moom, lu loo ñu wax rek doy na.
Li ma xam ci moom du weesu mu de bëgg Sëñ Tuubaa, di teel bi jàng Alxuraan ba mokkal ko, li doomi soxna yëpp di def mu di ko def. Bàyyam bokk ci ñuy fari, ndeyam dëkk njare wax te mu jéggi fa loolu lépp na day wuti Yàlla. Te daa mel ne ni mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa jébbalu ci yonent bi, yonent bi noonu la ko jébbalu ci Ibrahima, ndax yonent bi suñu borom dafa ittabi millata Ibrahima aslim, mu ne ko sallam aslamtu lillahi rabbil alamin, jébbalu naa ci Yàlla borom bi bi. Mu ne ko kon nag ittabi millata Ibrahima maa kaana minal musrikiin anni fan ma na topp yoonu Ibrahima mu jube te mus a bokk ci ñuy bokkaal. Sëñ mag bi dane dalla ne Yàlla allah bi la taqarru muri taqabala, dem na ba egg ci Yàlla, Yàlla yebalaat ko ne ko nag amoon naa ku ma ne ko ku ñëwati fi mën na jaar ci yow, demal ne ko na la indi te bu ko ne ñëw nga fi. Mu def dalla ne Yàlla allah Muhammadu waxaat li Muhammadu di samadi. Cheikh Ibrahima day mel ne lu mel noonu naa ko indi ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Musaa Ka ba mu koy laaj dañu mas nay xibaaru jébbaloon bay wax ne Yàlla ma ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Xam nga Yàlla même jàkkaarloo mu wax ak moom ak kiñ ko ne raasi ko gisagu ko, ma mën ngaa raas mango bu ñoragut. Mu so mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe, nga xam ne daa di jóg topp ci moom ba gis fa Seex Aadama gi sànni mbiram daal di ko moom mi woon ko Bàmba mbër mu rëy. Sëriñ ba naa ko foo fexe, mu wax ko tegtal ya fa moom, moom Seex Ibra, sëriñ bi won ko la fa moom, mu xam ne gis na ki ko Yàlla doon gis na ki ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Foofee la jébbaloo. Ba muy jébbaloo dañu sëñ mag bi daa egg si, mu ne ko feeñ nga, mu ne ko Ibra Faal ba ma feeñal, nga xam ne kon ñoom yëgantew nañ. Mu ne ko danaa la def ne benn panub koor, nga xam ne kon koor yàgg naa am coow. Mu ne ko luy say tànk? Mu ne ko mu yóbbu ci Yàlla. Mu ne ko mi ngi soog a dugg sama nopp bi, ba ma gisoon ko man doo ma fa jiitu. Mu ne ko may damaa topp tànk bi Yàlla ba mu socc sa jëmm ji. Xam nga doo gis koy topp tànk bu sàcc bu duggul këram, nga xam ne kon Seex Ibra gisoon naag Yàlla soog a jëm. Dama ko topp ba mu socc sa jëmm ji, boo ma ko wonee ma jàpp ko, boo ma ko wonul ma jàll wëri ko. Tey li ma jàkkaarloo yow di wax ngay tontoo ma jaaxal, waaye boo fekkan ñi ne lii sëb xabru dinaa ci jot Yàlla moom ci xabru bi. Sëñ bi daa di aalu nag ne ko kon yow noo bokk posté, ndax may sallallahu alayhi wa sallam mi ma dudd Xaadim Rasul li dox suñu diggante naa ngi junni at la, te xam ne ci suuf si la daan jóge, asamaan si ko doon tiim, ci laa jokkoo moom ba jot Xaadim Rasul. Ne ko kon nag loo ci amul ci yow lu Seex ne ko kon lu ma fi amul dafay ni ko. Ne ko nag sama njëbal bi soxla mu ci yow lu tal ni ci nkóoru fas, ci nkóoru kawar, soxla ma ko ci li may liggéey addina taxu may liggéey, àllaaxira ma tax di liggéey. Ba mu demee di liggéey ba kii nag mbooloo mi ko topp ko, mu ne sëñ Bamba ba dangaa jóg ci la nga ma waxoon, man de jóguma ci la ma la waxoon. Sëñ bi ne ko man de musuma wax jóg ci. Mu ne ko nag lii may topp ka dar, ndax ne ay jinne jëkk di jébbalu ci moom, mu boole leen maam Saliou Fall ndax bañ ñu baare ko daru ko woon, nga xam ne mooy faj dof yeeg rab yeeg yu bari. Léegi nag mu ne sëñ bu mag bi ne ko loo fi gis ci àddina ba nga sukkee di jébbalu sa faxas yi di woomu sa liggéey bu àllaaxira loola goo ca dara. Te ba muy liggéey ca tool ba muy yëri xar, sëñ bi da ko soññ ay yoon, mooy li ñu naan njaxasee Baay Faal kii bu ko soññee rek moom mu ne néegu fi bàyyi tool bi dem. Ba am benn sëñ bi wax ko waxee nu xumbu Seex Ibra xaaju rek tëb ñag ba fii di daw ba egg ci benn tool boo xam ne jetti la, mu fekk ci guy guñ sëgg, du xam nga sëgg guy ñu xànc ba mu yaram weex tàll, mu daal di wër guy ga waññi. Sëñ bi ne ko dangaa dem? Mu ko akañ damaa fekk sama moroom jaam moom gënuma borom tool te Yàlla koy fekk xam ne wodd ko. Xam nga guy gi fi ñu ko xottee, fi ñuy xottee yére yi fi lay woddowaat. Fekk bi mu demee am na ku ñëw jox fi sëñ bi juróom-ñaari sor, sëñ bi fab tee ne ko xër ne ko sa borom la ko jox.
Fa la njaxas jóge.
Waaw, daal moo saa xotti ko ba leen ñëw ma taf ko ci rek. Xam nga gars yi dañ naan njaxas si Baay Faal ak seen yetti Baay Faal. Ma ne ko njaxas fi ne ab sàcc mën naa sol lu ñuul nga yuuxu ko mu daw summi ko sol lu weex. Xam nga yére yi sàcc jikko jëy sàcc.
Ni seen yet ñu naan yetu Baay Faal nag, man leen yet yàgg naa am erreur ak coow, ndax yonent Yàlla Moussa, Yàlla nee na ko maa fi yeminik, te Yàlla bind Moussa saxal garab gam dagg yetu sooy bu ma ko joxoon yet Yàlla ko jox ab yonent la, te teewul maa ko dama ci wàññi sama jur ak dama ci nangam, te yet woowee ba mu ko yebalee ci Faraw mu yóbbaale yet ba ñuy defee ndax booba ay xërëm a xew, ba Faraw defee xërëm woo jabaram yëpp ña lu mat junni nangam seen yeñ defoon yetu Moussa yi, suñu borom ne ko wàcc ko mu rot, da ko wàcc mu doon jaan, moo won na yer, moo won na kii yooyu yëpp, jaan yooyu yëpp ñangoor yi doon yëkkati ko, moom moo di yëpp ba noppi daal di yet wu yem ci loxol Moussa. Ñooñu daal di xaaral su jël daal di tuub jébbalu ci Moussa. Feraw ne da ngeen a ànd ak moom war ma nga xam ne seen cër da leen du sal boo daggee loxo kii dagg tànk ba cay des, ñenn ñi mu di leen xar. Ba ne Moussa attaqué maa la tax a jóg, suñu borom ne ko génnal daw noonu la topp, génnal dem. Ba Moussa dem nag ba egg ci maaru xalsoom, mu dar ko mbooloo mu ay nangami junni, mu ne suñu borom sëf na ci dex gi, suñu borom ne ko dóoral seet bi, mu dóor ko mu def pont. Am na suuf soosee defe naa ne boobu bis la jëkk a gis, boobu bis la jëkk a gis jaww, te ca la ko mujj a gisee. Xam nga ma nga ca lëgg-lëgg, te ca la génne ba jant bi tiim ko. Moussa jaar ca gaay mi bañ jàll. Feraw ne di ragal ñoo koy kii jaar na ca ba jàll, mën nañoo dem. Ba mu demee ba ci digg ba nag, suñu borom ne Moussa ñaanal loo bëgg ma defal la ko, mu ne ko rocc sama yëpp. Bañ ko roccee foofee la feraw na labe, ñam àndal ñëpp lab ba jeex. Moom nag suñu borom ne ko danaa la génne, danaa la ko génne teg ko ci biti, naaj badani ko jooju mu ko wax, danaa sàmm yaramam, ndax gannaaw moo doon Yàlla, Yàlla bu ne sëñ fii te nee ñu saakaraama ko téye, moo sampe mu téye ko. Def na ko fi nangami junni at ba Angleterre yi ñoo ko dagg léegi ay kii, te dégg naa boo demee ci seen musée fekk ko, te moo doon wooteeg Yàlla.
Léegi
Man leen nag yat woowee yetu Cheikh Ibrahima ñagal ñag toolu Sëñ Tuubaa bi ko tax na jóg. Am ñag du am ñag day gën a ñagas la muy ñag, waaye dégguñ ci ko kuñ constaté ne yetu Baay Faal lañ ko dóor.
Fu yet
Ñoom ci jub dong lañ koy, buñ ko mënta ñàkk a dóor, ku ci aalu bopp sa bopp nga koy dóor, kay dóor boppam nag te ma nga jàkkaarloo ku mën a daal, xam nga xaañe taxu ko jóg.
Kuuru Baay Faal yi fu mu jógee, fa la jóge?
Moom laal ne waaw, Cheikh Ibrahima loolu laa ne kuréel bi loolu la ko yore. Waaw, digga moom Moussa moom sore ne, waaye dama laa jox yu dend rek waaw.
Waaye Mame Boye, bu ñuy tëj dama bëgg wax laaj, est-ce que ñaan Yàlla mënees na ko def métier? Est-ce que ñaanal nit, ñaan Yàlla nii rek di ñaanal nit, mënees na ko def métier?
Ah, xam naa Yàlla de ku ko ñaanul mu meral, ndax am lu Yàlla moytu dees na ko def métier.
Ñaanal nit ñi di woote rek asraar maanaam.
Déet, loolu nag ka koy woote moom nga koy la. Am na ñoom fii ne ñaanaluñ nit ki, dañuy jëriñoo nit ki. Xam nga wax sa wax ju bari di wane lu ne yaa koy faj, te fi ne ña lay ñaan loo boo woppee yow da nga leen fi naan kupp dem principal wala la dante am fa sa xaritu docteur bu la faj. Kon kay booy faj ñu njëkk la faj sa bopp. Dégg ko da wax naa bala waa faj kenn saa yaram féex, kooku kay nga war a jëkk. Waaye da ci am lu ñuy wax dóor martu, ñenn ñi dañuy am ñu leen di dóor di seet, xam nga di ponk lum jëm di wax naan mënatoo yor kër ak te barki dem def nga naan, xam nga loolu bu doon nit ku baax donc doo ko wax say doom di dégg, di xam ne seen bàyyi daa te li seen morom mi doom yi di ko wax, sa soxna yi ci kër ga nga di leen weeraale. Yow kay booy ñaan ñaan, xam nga yow ki ngay publicité moom moo la war na publicité, waaye fay nit ki weexal ko ba nag dellu doon fonu publicité am ko am bopp doo ko def. Ah, Alxuraan nag saa ni ñaa adduhuni astajib lakum, suñu borom wax ne ko. Te Alxuraan bi mu koy wàccee ci yonent bi, ba mu ko naan jàngal mboq lu koy yoon, bu Jibril ñëwee xaaru sira bi mu nekkal da koy mboq ba mu xaw a xëj, mu ne ko jàngal, mu ne ko du ma jàng ndax xawma lu may wax. Xadija ne ko woon boo delloo bu la neetee jàngal da nga koy laaj ma wax, mu ne ko iqra bismi rabbik, sa turu borom. Nga xam ne fa la tàmbalee njàng, te ba mu tàmbalee nangoo jàng suñu borom da ko ne nu mu koy wax, suñu borom da koo xamal ne ko innaa sanulqi alayka xawlan saqilan, maa ngi lay sol lu diis, muy Alxuraan jooju xawlan saqilan, wax ju diis. Nga xam ne Alxuraan benn aaya bu ne yonent bi da koo xam ba mu egg, te ba mu egg ba mu koy def ba mu noppi da ko ne law anzalnaa haazal qur'aana alaa jabalin la araytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillaahi wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Alxuraan mii ma lay sol de nga di ko xam, doj montagne yi moom mii ma ko ci dóoru yëpp dañoo def pënd ngir ragal Yàlla. Ma ne ko nag gannaaw doj da cee def pënd, yonent yi xam ko ba mu egg, bu ko gone gu ndaw mokkalee goo xam ne jubloogul penku, kon transformateur bu tudd wala xadee na Alxuraan li si këré fal min mu dakkir lañ ci def. Ndax fi ne doj moom lam mënan mën na ko ba tey, marché boo dem ku ca xaañu dojo ko xaañ, te mi ngi ci bopp ka ñuy xaañ te bopp ba tëju, te doj mën naa toj bopp ba tey, Alxuraan mën a denc bopp te toj. Te ba mu ko ne loole, ba mu ko ne na sanu xawul saqi la, Ba mu dellu ci kër ga di jàng ko kii bu ne tërit ndax ko mboq ma ko Jibril mboqan. Suñu borom da ko ne wala tuharrik lisaanaka li ta'jala bihi inna alaynaa jam'ahu, jërul yëkk, jërul baamtoo ko yéy si soom tuñu ko mat soo lamiñ, danaa ko dajale jox la. Mel ne da ko naan kon noo ma koy joxe, mu ne ko sa nuqrika falaa tansaa, maa la koy fàtte doo ko fàtte. Falaa tansaa ji nag gannaaw naasu la tudd te kon day mel ne day bokk ci ku dootul fàtte, kon du doon nit. Mu teg te ilaa maa shaa Allah innahu ya'lamu jahra wa maa yaxfaa. Waaw, mu soog koo denc.
Waaye maam, lan ngay tàggatoo? Dama bëggoon nag nga ñaanal Ousmane.
Gërëm leen ak ñaanal leen seen kii bi, Yàlla def ci barke, yokk defal leen barke, yokk leen xéewal, saxal nu ci taalibe bi ak jub. Jërë ngeen jëf, jaajëf.
Ah.
Am na sa mbokk yi fi doon laaj ñun ay journaliste ne daa bëgg nag li nga nuy dénk. Ma ne leen daal du weesu revue de presse bi, bu leen ci teg réew de presse. Ku réew bu koy jox presse bi. Revue de presse, xam nga bu ko réew de presse yore day tëjum réew. Cabine technique bi da leen fi teg nit. Bañ fee teg kuy tëj nit.
Waaw, ci tëj googu noonu maam, noo gisee jàngatee réew mi, ku génn rek wax loo xamante ne neexul nguur gi ñu tëj la? Gis nañ mbokk taalibe yu bëri nga xamante ni tëj nañ leen ci loo xamante ni jàpp nañ ni injuste.
Sëñ bi dane en sa samaanu sàmm sukkuti wa sama lusoo mil buuti aaxira sama sëñ bi def na ko jël. Dane jamono ji mooy jamonoy noppi ak sax sa néeg ne ci Yàlla.
Ñàkk a wax nag, ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, gis nañ ba mu génnee addu, gis nañ tamit li ko ci fekk. Sénégalais mu mel ni dañ lay duuf ba nga génn di leen kaasal.
Dama leen ni nit ñi ku ci am bopp day am looy def. Fii ni mbëri làmb yi, supporter yeeg ñi la naan say nan lañu, say fan ak say nangam, ko la ci topp ba tax laa dëkk ku la mën. Buñ sufulee buñ génn ci diggante bi, dama leen ko am bopp daal da ngay fexe ba dugg ci poqataan moom, boo ci duggee mën caa génne sa bopp. Waaye ñaan def na kaat appek dem na ci ardo, am na ci ñooñ buñ demee ardo ku leen waa duñ jël si.
Mais loolu est-ce que war naa may nguur gi li tax ñu war a jàpp ko ne?
Adi man yooyu moom sama yoon nekk ci, xam nga man ci wet gi jëm ci Yàlla lay, waaye ku yor réew, ku yor sa mbirum bopp boo ko dugg ma ci ay bi jaambur du ma ca dugg. Dama leen bu yar dee benn sama jëmm laa ci yar.
Maam Boy, jërëjëf, kontaan nañ mbokki internet yi.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.